Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ni yéen ay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Te nag dañuy wax ci benn ndaw boo xamante ni mi ngi wuyu ci turu Xaadim. Moom la Kocc Barma dugaloon ba si ñu weesu, jël ay image am boole ko ak benn vidéo ne dafa bokk ci borom ñaari tur yi. Dëgg la, am nañ habitude di dénoncer ak a ŋàññi lépp lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi, te daañu wëy di ko xeex ak képp ku bokk ci ñoom wala di leen défendre. Mais bu ñu tuumaalee ab Sénégalais, ab ndaw boo xamante nii avenir am mi ngi ci kanamam, mu war a fonder famille, am njaboot, war a dooni kenn ci biir réew mi, ñu teg ci deram ne dafa bokk ci ñoom, maanaam borom ñaari tur yi, alors que dara mu ci. Baax nañu def ci ab taxaw seetlu, leeral Sénégalais yi comme niñ ko defee woon ak suñu yeneeni doomi réew yu ci mel ni Imam Alioune Badara Ndao, Mame Matar Gueye wala récemment Bocar Samba Dièye. Vidéo bi nag tëbuñu rek def ko parce que ki ñu tuumaal xamuñu ko, musuñu ko teg bët. Dañu am ay retour que liñ teg ci deram bi dara mu ci. Ba ñu bindee ay mbokkam ak i xaritam ne liñ teg ci deram dara mu ci, dañ leen laaj ñoom ay mbokkam yi nga xam ne ñoo ñu bind, ñu jox ñu ay preuve, maanaam liy waral ni moom Xaadim bokkul ci borom ñaari tur yi. Ñu envoyé ñu ay message. Ki waral coow li yépp deb ndaw su jigéen joo xamante nii nee na ci mafia Kocc bi la bokk, di xaritu Xaadim, parce que ci ay kaf moom moo envoyé vocal Xaadim bi nga xam ni moo saaga Kocc. Mu jël saaga boobu envoyé ko Kocc, ba tax moom Kocc mer ci ne dina ko yàq. Moom Xaadim jël image am boole ko ak benn vidéo ay góor jigéen yoo xamante nii ñu ngi leen bette woon Thiès. Loolu lépp daan ci ñëw étape par étape ak vocal yi nga xamante nii échangé nañ ko, maanaam ndaw si waral coow li lépp, pour que Sénégalais yi mën a comprendre. Ci vidéo yu Kocc di dugal, am na ci yenn yoo xamante nii ay règlement de compte la, soit moom Kocc mooy mere nit ki, jël ay photom, utiliser numéro téléphone am, monté ko ak benn vidéo sextape boo xamante nii doo gis sax kanamu ñi nga xam ni ñoom la ñu filmer ñuy def naka su dul noonu, wala keneen mere ab doomi aadama, télécharger benn vidéo boo xamante nii doo gis kanamu ñiy sëy, envoyé ko Kocc ak image ki mu bëgg a yàq deram, boole ci numéro téléphone am wala sax compte Facebook am, joxoo Kocc pour mu publier ko. Kooku àddunaam yàqu ba faw, alors que deful, waxul, yëgul, tinul. Te loolu nag dafay baax ñu leeral ko Sénégalais yi à travers histoire Xaadim bi, parce que mën na dal ku nekk. Nit mën na dugg sa compte Facebook, télécharger say photo, utiliser benn vidéo, envoyé ko Kocc, alors que yow yëgoo li xew. Loolu moo dal Xaadim Seck bi nga xamante nii Kocc nee na ab groupe bu góor jigéen la bokk bu existé depuis 3 at, alors que bi mu jigee daara moom Xaadim yàggul, ci at kott la toll.
Mbokki àdduna.
Léegi fan la mbir yi tàmbalee? Tungune du teew ñuy nataal. Nañu déglu ndayu mbi ligi mooy Xaadim Seck expliquer lan moo tax Kocc mere ko ba jël ay photom monté ko ak beneen vidéo boo xamante ni moom xamul fan la jógee.
Loola lenn warulu ko lu dul damaa gis benn xale bu jigéen mu daal di statut di wax ci comme ni nga xam ne moom la Kocc di def, naan lundi kii moo aaye tour, naan mercredi kii moo aaye tour. Ca laa commentaire, ma daal di wax xale bi ne ko kii ni rek la fi nekkee, du wax dëgg, xamalu nit ñi lenn, day xool lu ko neex rek mu teg ko ci derub jàmbur. Daal di teg daan ne ko mi ngi tasaare famille jàmbur, di tas sëyi jàmbur, li ñuy wax xamu ci dara. Daal di day teg daal nagu suul noonu, daal di koy saaga. Ndaw sa jël sama audio boobu nga xam ne moom laa jël jëmale ko ci Kocc, daal di koy yónnee, daal di ñëw daal may wax ne ma yónnee naa Kocc sa audio bi. Ma ne ko yow toppal fële, xamoo kenn ba ma yónnee naa fee audio.
Ak lu mu mënti demee, yow yaa ko tooñ, parce que yow waroo woon message naan ay moom dafay fen. Ak xanaa xamu ne man ci mafia Kocc laa bokk. Xamoo loolu. Kocc ku ko wax lu nakari dafa mel ni mën nga ko wax ni nga kaa transféré sa vocal. Affaire bi daf kaa metti nag, barki Yàlla. Sa numéro démb la ma ko laaj, ma wax la ko tey, nga may nga naan ma ay yónnee ko sama numéro, ma yónnee ko ko. Instant bi sa photo lay wër. C'est Xadim message ko, waaye ma joxe numéro nga message ko, wala nga ne nga vocal ma ne ma dama doon tooñ rek, affaire yooyu noonu, ma envoyé ko ko, mu bàyyi mu sedd.
Photo gi noonu, sama photo gi noonu, bu doyul ma dolli, bu doyul ma dollil ko, bu doyul ma dollil ko, jox ko boobu, bu doyul ma dollil ko. Moom xanaa amul fit lu ko tee mu laajal ma, mu laajal boppam photo, sama photo bu doyul ma dollil ko. Ci li mu nekkee ci dëkk bi, yàq deru jàmbur la fi nekkee, di tas sëy jàmbur yi, ñàkk fu la yooyu la fi nekkee. Ah yow kii ñu waroon ko war a heure bi waroon fekk ñu recherché ko, yóbbu ko police, tëj ko à vie, mu nekk fi di sonal nit ñi. Dama koy saaga ba mu tooy xëpp ba pare yomb ma foofu de. Dugal naa ko sama benn groupe, wax sama gars yi ne saagal saagal. Diggante bi mu ko yónnee audio bi nag, ci la ma Kocc envoyé message. Man nag ki ma envoyé message, xaw ma ndax Kocc la, xaw ma ndax du Kocc, parce que am numéro Europe la rek. Daa may yónnee ne ma yow yaa Cheikhul Khadim Seck? Ma ne ko waaw.
Mu daan ma yow yaa ma saaga. Ma ne ko wii. Mu yónnee ma audio bi nga xam ne moom laa saaga woon. Mu ne ma yow yaa ma saaga. Ma ne ko waaw. Mu daal di may wax ne ma pareel, maa ngi gisee mbir. Ma ne ko mënoo ci man dara, man Sëriñ Tuubaa rek laa yaakaar.
Léegi bi liy xewee, Kocc jël ay photo Khadim Seck, te bi muy jël ay photom xamu ko, mosu koo teg bët. Ndaw si ci boppam moo envoyé photo Khadim Kocc, Kocc jël photo yi monté ko ak benn vidéo boo xam ni mbir yaa ngi xew woon Thiès, alors que moom Khadim mi ngi dëkk Diourbel. Te dañ koy bamtuwaat di ko leeral, Kocc bi muy def lii moom xamul sax kan mooy Khadim Seck. Yéen ngi gis fii ci message bi mi ngi naan ndaw si envoyé ma photom rek, loo gaaw ma xeeb. Maanaam moom musu koo xam, musu ko teg bët, amul benn information ci moom. Après bi mu monté vidéo boobu noonu ba dugal ko, mu dugalaat beneen vidéo ak vocalu Khadim Seck ne seen groupe bi ñu ngi koy saaga gannaaw ba mu dugalee seen vidéo.
Xaw ma Kocc la, xaw ma du moom de, waaye dinaa ko saaga ba ñu bëgg a dee de. Sama groupe bi tamit duñ doyal ci saaga. Fa laay bàyyi numéro, du ma ko génne, dañ koy saaga rek parce que moom mu boo Kocc.
Alors que vocal bi nii mooy bi Khadim Seck envoyé woon ndaw si envoyé Kocc message bi, maanaam li tax Kocc mer ba ne day yàq deram. Bi mbir mi amee ba pare nag, moom Khadim Seck ak ndaw si jot nañu weccoo ay kàddu.
Ndax man ba ma lay wax yow ma laa avisé ba pare nga ne ma carrément jox ko sama numéro, man pour man sax yow da ngay nekk di kaf, yow nga dem jël ko au sérieux, mu message la, bi mu la message nga ne ko damay toog, mais nga koy saaga ndey yow moom foo plainte moom war na fa mën def plainte moom tamit. Te man li ma wax ni que man maa ko réccu ma ci dara, ndax samay vocal, sama vocal, je t'ai bien dit que ni carrément man lii yàgg naa ko def samay xarit nit, ma def statut kii Kocc am ku koy saaga, ma transféré ko, te au final du mujj fenn parce que ñoom duñ ko jàpp di ko saaga ndey, mais yow yaa ko def.
Damaa assumé sama responsabilité, li ma def yëpp assumé naa ko, mais teewul yow tamit am nga ci pas de responsabilité.
Pas de responsabilité, ndax lépp loo ma wax danga may tooñ. Bien vrai, bien avant may envoyé sa vocal ko ci yow, yaa ne ma yónnee ko ko, yow yaa ne ma carrément jëlal vocal bi ko yónnee ko Kocc, man faalewu ma ko. Comprendre nga moo tax ma yónnee ko, te ba ma koy def yëpp ñun ñaar ñëpp, muy man muy Kocc, amul ko si jëloon au sérieux, ndax moom yàgg naa dégg ay commentaires yu mel noonu. Mais boo demee ba pare dem message ko moom, mu jël photo yi, man wax naa ko li ma koy wax carrément ne ko mu dindi ko parce que li mu def moom tamit tegu ko ci yoon. Ñu bi ñuy wax ne ko ay wax ay kaf doogu lañ ko waxee woon, jàppewuñ ko woon dara, mais le fait que nga saaga ko moom moo ko nakay.
Après lii nag, ndaw si envoyé message Kocc parce que xam ne li ko ci nar a fekk.
Ci Kocc, Kocc, s'il te plaît, xoolal, dama la kaa ñaan rek dindi lii nga dugal ngir Yàlla, parce que man xaw ma ni woon ni que dina egsi fii. Man pour man danga koy message ak pour xëbal ko affaire yooyu noonu. Instant bi li nga def, xam nga moom yow moom leen yow leen ne ko moom deful loolu. Instant mu ngi nekk porte plainte, jël samay vocal di ko transfert, parce que dafa am vocal boo xam ne dama ne ko man ci mafia Kocc laa bokk, te man dama am ay noonu, te mooy loolu. Ba Seydina Mohamed ni mu ko waxee noonu la ko defee, te man ay affaire police moom franchement waxuma ci dara dara dara, dama la ko ñaan. Ay Kocc, Kocc, ngir Yàlla dindi li nga def, ku nekk mu ngi may oo di wax, te man xawma lii jubluwuma ci woon yii yëpp, barke Seydina Mohamed. Kocc, dama la ko ñaan, dindil vidéo yi nga dugal ngir Yàlla, yaa ngi yàqu àdduna kii, ku nekk mu ngi koy oo, seen waa kër bàyyi nañ ko. Kocc, dindi lii ngir Yàlla, ndax lépp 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 man la, te man jubluwuma ci woon lii yëpp ngir Yàlla.
Ba tey fii ndaw si mooy wax pour rëccu jëf ji mu def.
Maa ngi jégalu yooyu ñëpp, di leen baalu ak te wax ni ko certes man def naa erreur, ndax le fait que ma jël vocal Cheikhul Khadim yónnee ko Kocc, mais Yàlla mi ñu tiim suñu borom xam na ne ko def ma woon pour yàq wala pour mu yàq Cheikh Khadim wala dara. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla rek moo ma tiim, ku dee ak sa bàmmeel. Te bi may def lii nii, Yàlla xam na ne dama ci doon tooñ, jubluwuma ci dara dara dara. Cheikh Khadim nag, bien vrai dugal naa vocalam, jox naa ko kii, mais juum naa tamit. Mais moom daf ne ma carrément jox ko en won ko Kocc, comprendre nga, te xaw ma ne woon dina def lii. Mais Kocc lu ko nakari mooy le fait que Cheikh Khadim doon ko saaga ak ñee ak yéen tamit groupe bi mu ko dugal di ko saaga. Man mi maa yónnee vocal bi Kocc, te barki Seydina Muhammad jubluwuma si dara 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 lu bon, musuma woon xalaat ne sax Kocc dina ko.
Nekkul en ligne, mais xam naa ne buy connecté wu moom mu koy dindi, parce que man boo dégluwee man li ma ko wax, nee naa ko carrément man bi ma lay yónnee numéro, man xaw ma ne woon ni que yow da ngay jóg pour yàq deram wala pour sosal ko. Vocal yi mu ngi nii, yónnee naa ko kii nii, Junior Mbacke la tudd, je crois bien. Ma ne ko carrément gis nga doomu jàmbur bi moom melul nii, ndax ku nekk mu ngi koy oo instant bi seen waa kër mer nañ ci alxuraan kër.
Lii lépp nag li ko waral mooy comme ni ñu ko waxee woon, daf ci am ay Sénégalais yoo xamante ni waruñu sax yor téléphone bay am connexion internet. Mooy genre ndaw si nga xam ni tey yàq na dund koo xamante ni moom yëgul ni mbir yi demee, parce que coow li yëpp moom moo ko waral. Xamuñu lan mooy njëriñu nouvelle technologie, duñ ci def lu am njëriñ.
Duñ ci sàkku xam-xam, lu leen di lor ak lor seeni mbokk ñi leen jege rek la ñuy def. Résultat bi mooy tey yàq nañu dundu jàmbur comme li dal Xaadim, te moom yëgul tinul. Moo tax ñu ne nañ ci leeral Sénégalais yi ngir ñi yeewu ci mbir yu nu mel, parce que bari na ñoo xamante ni yàq nañ seen der, ne filmer nañ leen ñu nekk ci ay anam yoo xamante ni tegginewul, alors que ñoom defuñu, yëguñ, waxuñ, xamuñ ni mbir yi demee. Dañ leen sosal, yàq seen der. Donc jàngat bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.